Salaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 18 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru décembre ci atum 2022. 18 ci weeru rakkaati gàmmu dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag dees cee tere rek wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma defal ak njub ak ragal Yàlla ak doylu ak fegu. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu lekkee aw ñam na wax ñaan gi: allahumma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu. Bu fekkee ne dañ ko jox am soow, bu ca naanee na wax ñaan gi: allahumma barik lana wa zidna minhu. Ndax kat amul dara loo xam ne dana boole lekk ak naan lu dul am soow. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida akala ahadukum taaman falyaqul allahumma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu, wa ida suqiya labanan falyaqul allahumma barik lana wa zidna minhu, fa innahu laysa shay'un yujzi'u min at-ta'ami wash-sharabi ila al-laban. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h04, di juróom benn waxtu yu tegal ñeenti simili. Tisbaar 13h27, di benn waxtu wu tegal 27 simili. Takkusaan 16h27, di ñeenti waxtu yu tegal 27 simili. Timis 18h43, di juróom benn waxtu yu tegal 43 simili. Gee 19h54, di juróom ñaari waxtu yu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h18, di juróom ñaari waxtu yu tegal 18 simili, di so 18h39, di juróom benn waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangu te nangul leen, amin.